Na lu sa yoon. Ah, yéen doo lijjanti sa wub sàccee rek ngay lijjanti kuy présenté. Ndeye Khady Diouf a ngi fi. Ayca, ñu dalal Mantoulaye ci bundoo ci li yéene kaay xëy fësal.
Dikkati naa lii day budul yaayey jooy doo dem di maa tey ma def ko. Tribune yéene kaay ne ma ña nga ca conseil des ministres ca Tambacounda. Les Échos yéene kaay ne ma tey lay ñibbisi moom président Macky Sall ngir waajal discours à la nation. Tribune yéene kaay ne ko ma ne la may wax ca Tamba la amee. Moom président Macky Sall nag mel ni kuy kokkali di ñaawal Bougane Gueye Dany gannaaw ba nga xam ne ay service am daal dinañuy bloqué compte des médias yi. Moom président gis fa waa Sen TV naan leen yaru leen, mbay peex naan ko ñu yaroo ngi de. Tribune ne en tout cas moom président Macky Sall daal ma ngi leen di tooñ. Waxtu woowu nag ma ngi leen di teg natt woo xam ne jaxaan na ma la daanaka ci seen bopp, tëj seeni compte, ñu am jafe-jafey faj seenu salaire. Ab projet boo xam ne sabab gi lenn la de. Yéeni kaayub des média bi ne ma mooy déstabiliser groupe bi nga xam ne promoteur bi du kenn ku dul Bougane Gueye Dany. Moom Bougane Gueye Dany du kenn ku dul njiital mouvement Gëm sa bopp. Tribune ne ma gaa yaa nga ca bonne volonté yaa ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir xel del si waat, ñu ubbi waat compte des médias yi, gaa yi mën a liggéey nañ ko mënee ak nañ ko bëggee, mën a fayeeku ci anam wëgën. Waaye ba nii laa ni la direction générale bu impôt et domaine, action yi nga xam ne tàmbali woon na ko ginnaaw groupe des médias ba tey deltuwu ca ginnaaw. Fa mu tëyee mu dëgër laa ni la bàyyiwu ko. Maodo Malick Mbaye ci yéene kaay bi moo taxit ma nga naan leen attention, bu ñu deful saytu ci sunu bopp daal di gise def potum biir néeg, mën naa leen waatal ni mandat bi moom dañ koy ñàkk fa yàllaahu. Boobu Sall ngaari lam tooro buur gédé ma ngay waajal discours à la nation. L'Observateur ne ma ay message piège nekk ci biir de. Moom président Macky Sall ñu koy xaar mu wax ci candidature am 2024 bi, wax ci rapport Cour des comptes, wax ci ñaari cas yi di Khalifa Karim Meïssa Wade buy wax ñu war ko dagg ki concert de casserole. Vox Populi ne ma en tout cas gaa yaa ngay waaj, ñi ne na ngay fas yéene laali la concert de casserole ba di lal. Tribune yéene kaay ne ma sàcc yi ña nga xam ni ñoom la rapport bi jàpp. Tey jii société civile daañu amal manifestation fas yéene nag dal ci seen kaw. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas société civile beeg askan wi daañu amal manifester ni ki tey, waaye nag politiciens yi lan ni leen du ngeen fa wax. Tribune jox kàddu Amsatou Sow Sidibé, moom président kaar leneen muy xamle ni yoon ci boppam moo waroon saisir boppam laataa ñu jot rapport bi, ndax nag scandale bi dara gënu koo rëy. Jël alal bi nga xam ne askan wi dañ leen ko joxoon ne leen dem leen ngeen faj nit ñi ndax mbas moo am loo xam ni gëj naa am ci àdduna yàgg na lool. Alal joojee ñu leen jox ngir ngeen taxaw askan wi faj leen, ngeen jël alal joojee def ko seenu poche. Amsatou Sow Sidibé ne scandale bi gën a rëy ci réewum Sénégal daanaka bii ci la bokk. Moom président Macky Sall war naa mën a xam ne lii du lu ñuy baale, dañ cee war a taxaw temb ñi sàcc ñu tëj leen. Le Quotidien na ña ngi leen di layal de. Moom Amadou Ba ci boppam saa si tembe mi ngi soobu ci ay cours d'explication. Daje na ak société civile bi mardi. Moom Amadou Ba daje na ak partenaire financier yi mardi yi. L'Indépendant yéen kaay ne ma moom Aïssata Tall Sall ma nga dajeek ambassadeur ya, dajeek ay partenaires ngir xamal leen la nekk ca rapport ba. Vox Populi ne ma en tout cas Sénégal ña ngi ca tànku wal jooju Njaay ma nga xam ne moo fi njëkkoon woote ay rassemblement. Tey jii nag société civile bi wekku ca préfet. L'évidence ne ma ca mbedd ba leen jëm de, kenn mënu leen ko tere. Vox Populi ne ma waaye discours à la nation bu président bee tëggum bool dana ko yàq. Moom président Macky Sall ci Libération yéene kaay naan leen ña nga xam ni ñoo war a yor réew mi ëllëg dëgg-dëgg du ñi nga xam ni dañuy nekk di tëggi bool. Amsatou Sow Sidibé ci Tribune yéene kaay naan kon président xamal luñ la waxul. Réew mi quotidien ne en tout cas moom président Macky Sall day la ko sénégalais yi xaaree moo rëy. Saa si tembe bëgg naa wax de, waaye lu mu wax gaay yi daanu ko tegal siis. Amsatou Sow Sidibé ci Tribune yéene kaay ne ko président Macky Sall loo mënti waxit ñetteel bi mandat bu mu ca bokk, ndax yow ci boppam xam nga ni mënoo nekk candidat te sa yorin baaxul. Professeur Maurice Soudieck Dione ci Walf Quotidien ne saa si tembe bëgg nañ ñu dugal ci débat boo xam ni amut bopp amut geen. Moom professeur ci laas yéene kaay ne constitution bi wax na lu muy wax ba noppi te leer na naññ, andi ci débat yàq sab temps la. Amsatou Sow Sidibé naan kon mënoo fi am ñetteel bi mandat xam ko. Walf Quotidien naan booba la mbir mi lëndëmee, ndax Benno Bokk Yaakaar waxuñu waaw waxuñu déet. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade seen candidature wóorul. Sud Quotidien ne Khalifa Ababacar Sall day ma ngay wide kees ya, nee na candidat la moom xaaf, te nee na caisse d'avance lañ koy tuumaal dara amu ca, ndax ma nga doon tibb di jox nguur gi te amut woon benn reçu. Khalifa Ababacar Sall naan nguuru Macky Sall leen day mooy particularité bi, soo nekkul ci contrôle judiciaire jóge nga kaso gracier la. Khalifa naan ca laa jógee weddi yenn ci magistrat, ndax gannaaw délibéré bi xam naa ni bu dul juróom juróom-ñaari at lan may tëj. Les Échos yéen kaay ne ma rentrée bu cour et tribunaux yi war naa am 23 ci weeru janvier 2023 bii, te ba tey Kenn tabagul premier président bu Cour suprême. Yéene kaay bi ne ma desal ci man ak kaso yi, ma xamal la ni Papa Alé Niang bàyyiwul benn yoon. Nee na médecin yi nan arrêté faj bi, ma ngay wéyal xiifalam gi, bëgg nag dellu ca kaso ba. Khalifa Ababacar Sall ci L'Indépendant yéene kaay ne saa si tembe day mani la acharnement gi ñuy def ci Papa Alé Niang la xel mënta nangu. Direct News ne ma Adji Sarr ni mu nekkee ci réew mi te waxuñu ci la xel mënta nangu. Yéene kaay bi ne ma coowal Sweet Beauté gi, loo ci mënti waxit moom Aji mooy maître du jeu. Adji Sarr mooy ndaw soo xam ni daanaka ci filmam la ne. Képp koo xam ne nekk nga ci acteur, mi ngi yor bombe boo xam ne mën naa kalaate sa kaw à tout moment. Yéene kaay ne ma Adji Sarr amu lañ ci xam ko lan la. Aji boo xam ne nee na dañ koo violé, ajee ngay fecc, ajee ngay sol ay yëre yu bon. Loolu nag tàmbalee teyel xelu ñenn ñi daar daar. Yéene kaay bi ne waaye attention de, moom Adji Sarr na mu mën a yàq opposition bi, noonu la mën a yàqalee ñi farak président Macky Sall, ndax cellam gi lan la. Ajee nga naan ca complot ba Mamour Diallo mooma ci dimbali beneen carrière politique boo xam ni mën naa tàbbi géej fa yàllaaxu. Yéene kaay bi ne ma la mu séq ak Ousmane Sonko, séq ko ak Mamour Diallo, man leen it yàq. Ma nga naan gaa yi boo leen bàyyee man kese mën naa défendre sama bopp, te bu ma waxee république bi ci boppam mooy daanu. Laaj ba mooy ndax Adji Sarr ci boppam finalement naxul ñëpp. Source aané ma en tout cas maître El Hadj Diouf ma ngay xamle ni moom mbir mi non lieu du ca am procès fa yàllaaxu. Yéene kaay bi ne ma wérgu yaram, soxna yi am fistule daañu leen jël te duñu fay dara, janvier 2023 lay door. Le Témoin yéene kaay ne ma laata loolu jàpp leen ni day daal dinañuy patam patamee daal di tëj hôpital Aristide Le Dantec. Boobaak léegi France daal di xiddeem ba tey benn bâtiment taxawu fa, foofaa nga mel ni toolub xare. Les Échos yéene kaay ne ma ministère de la Santé day ma ngay sàkku ñu yëraat contrat boo xam ni am na 15 at ca ginnaaw, te contrat bi soxalul lenn lu dul centre de santé bu Kër Massar. Libération yéene kaay ne ma réew mee bëri ñaawteef. Jàppal ci benn ma xamal la Cheikh Matar Ngom mii dafa ubbi woon ab cabinet doon jàppale nit ñi ci seeni capital. Am na ñoo xam ne dugal nañ ñu versé leen, waaye falan ca yam daanaka 1 milliard daal di koy lekkal nit ñi. Laas yéene kaay na ma kaso yi woppuk sëqët yaa fa fees dell, lu toll ci 170 ci kaa am na fa ci 4 ci ay at. Booba L'évidence yéene kaay daal di may xamal ngir soxna yi ak ndaw yi mën a dugg bu baax a baax ci milieu professionnel bi, direction bu insertion daal dinay amal ab matinée boo xam ni décentralisé la. Abdourahmane li directeur ba di xamle ni 2600 ci ndaw tàggat nañ leen, jox leen ni lijaasa, waaye tam topp leen ñu daal di wut lu toll ci 1455 ay demande, waaye tam wutum xëy 450 ci ndaw ñu utal leen stage. Lépp daal di tukkee ci matinée. Grand Place ne ma boobu réew maa ngi dox de, wala ñuy ut ñu koy doxal. C50 PN war a dugal loxoom ci marché public yi, contenu local, waaye it patriotisme économique. Abdoulaye Sylla taxaw ci taxawal ab secteur privé national boo xam ni doomu réew mi ñoo koy moom, ñoo cay saguta, ñoo cay liggéey, di ca gagné ay marché lu bitim réew am xaaj ñu am ca xaaj. Sabab gi nag du lenn lu dul doomu réewum Sénégal ci boppam am xëy ci réew mi, ami marché ci réew mi, joyanti koom-koomuk réew mi. Tribune Sport ne ma futa ngi dund de, waaye lu mu metti metti jàpp leen ni roi Pelé ci boppam daal dinay làqu. L'Observateur ne ma ca mbir kilaan buy ci boppam moo boole chef de village ba ak imam ba ñuy xeexoo ci seenu biir. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye di la jaajëfal bu baax a baax ci revue des titres bi. Dina dellu si waat ci kanam sur 89.7 Zik FM. Fii la ñuy daal képpee seen bloc d'information. Merci à tous de l'avoir suivi. Ma remercier ñi ma bokkaloon plateau bi ak équipe technique bi yëpp, di remercier également les délices de Tadiari ak ki nga xam ne moo di Omar Touré, borom complexe Baguette d'Or, di remercier également Malifa Couture pour la très belle bi ngeen gis ma sol ko nii, di souhaiter un joyeux anniversaire.